Faa dugal muy Cheikh Ibrahima Niass. Yenent bi mënu ma faa dugal, moom mi nga xam ne moo gën mbindeef yépp ci kaw suuf. Yàlla rek moo fa mën a dugal nit, te pour mu dugal la fa, say jëf yu baax lay xool mu jël la dugal la fa, te jëf jooju laay ut man. Gis nga li ma yor ak li ma yorut du ñoom.
Waaw.
La wax na la démb gis naa benn waay bu nekk Leeral TV.
Waay waa Leral TV dañoo fen, jël benn audio Adji Sarr, du audio sax, dafa toog Adji Sarr moo toog enregistré boppam, ñu ne lii discussion MC Niass ak Adji Sarr la woon.
Am
Audio yi mu ngi ñëw te fii lay toog leen ngeen xaar. MC Niass mu ngi ñëw 2 fan yi, 3 fan yi di ngeen gis MC Niass en direct ak Kayz Fof. Lépp dina leer bientôt. Nee naa leen bu ñu duggee ci affaire yi rek, parce que man dama toogoon seetaan leen, parce que yéen da ngeen jékki-jékki rek jaaxal ma kat, ñu génne leen audio ngeen jékki-jékki rek mel ni ñu fàtte. Suite bi desoon na, man maa leen dugalal premier audio, man maa leen naroon dugalal deuxième ba troisième audio, ngeen jékki-jékki rek fàtte kan moo génne audio bi, ngeen daw dem mel ni xamoo leen fu mu jóge. Donc man toog seetaan leen ne leen dem leen, boo leen wëree wër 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 di ngeen ñëwaat fi ngeen ko amee woon. Donc moo taxoon ma téye sama bopp ci yéen, parce que loolu ingratitude la tudd tamit. Mënoon ngeen ma remercier sax ci effort boo xamante ni def nañ ko ak MC Niass ba génneel leen dara. Waaw, donc toog leen ngeen déglu.
Taxaw ne audio ne man ndaw si da doon wax ak man. Loolu la teg. Léegi na teg sama voix, may naa leen képp ku am sama voix boo xam ne man maay wax ak ki nga xam ne mooy soxna Adji Sarr, képp ku ko am, baal naa la nga génne ko, ñaan naa la ko ngir Yàlla, topp ma la ci dara.
Voilà.
Ku ko am rek na ko génne.
Voilà.
Maa ngi koy wax, topp ma la ci dara. Billahi wallahi tallahi, lu dul gën laa encouragé. Ku am koo xam ne rek mun nga cee wax. Te man maa ngi waat ci Yàlla ne am naa loo xam ne du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Billahi wallahi tallahi, ci loo xam ne lu jëm ci réew mi, ci Adji Sarr, ci diggante Sonko ak li xew. Man maa ko wax, man Baye Mbaye Niass.
Déglu leen.
Su fekkee ne sëriñ si nekk fii ci Sénégal ñooy suñuy kilifa, nekk suñuy xalifa, te bëgg jàmm ci réew,
Déglu leen de. Voilà.
nañ ma woo ñoom nañ
MC Niass nee na dafa bëgg sëriñ yi woo ko, yéen abonné Kayz Fof TV yi. MC Niass nee na dafa bëgg kilifa diine yi nekk Sénégal yépp woo ko, mu jox leen li mu yor balaa réew mi di tàkk, parce que affaire yi dina génn incha allahu rabbi, dina génn de, affaire yi dina génn de. Dafa bëgg kilifa diine yi woo ko, mu toog mu jox leen li mu yor pour que ñu wax ak Macky Sall mu arrêté li mu nekkee, parce que nekkul ci dëgg. Déglu leen.
Seen biir su fekkee ne Sénégal moo leen ñor te xam ne ñun seeni taalibe lañ. Man xalifa yi laay wax fu mu nekk. Wallahi laazim damay wax.
Kalifa diine yi lay waxal, kilifa diine yi.
Xol laay waxee. Billahi wallahi, nañ xam ni suñu li ñu nekk ñun suñu barke maam yi la ak suñu barke baay yi ci lañ ñu toppee.
Wallahi wallahi.
Loolu moo wala ngaan ba ñëw ci ñun ñii tey. Ñi ñuy raamal di ñu sukkal, waaye du suñ mbaax. Billahi wallahi tallahi, du suñ mbaax. Tey may gis góor goo xam ne wóor na Yàlla moo ma ëpp xam-xam, ëpp ma daraja, gën maa sori ci Yàlla. Tey nga gis ko bu sukk sama ron tànk yi, di ma nuyu, di ma màggal.
Déglu leen de, déglu leen.
Lu tax mu koy def? Ñoo war a taxawu réew mi ne su fekkee ne lii am na.
Xoolal sénégalais yi rek, yéen a ngi nekk ci commentaire yi naan Kayz Fof xawma lan ak lan ak lan. Man waxuma leen daal, dama ne leen dañ leen génneel benn audio en direct man ak MC Niass, ngeen dem yàkkamti lu ci des, xaaroo leen ñu génne waatal leen lu des. Man loolu kese laa wax, waaye lu ci des mu ngi ñëw te di ngeen ko dégg incha allah. Toog leen ngeen xaar. Du man rek maa dugg ci danse bi. Xam ngeen ni Kayz Fof lu mu leen wax lu ne def na ko. Ma leen ne audio dina génn, génnee nañ audio jox leen. Léegi li ci des, MC Niass mu ngi ñëw, jox nañu rendez-vous te di ngeen ko fi dégg mu koy wax.
Mu ngi leen di jox rendez-vous. Bu leen yàkkamti, toog leen rek ngeen xaar. Loolu amul débat, amul débat là-dessus. Toog leen rek ngeen déglu, amul kii wala quoi que ce soit. Li man kay li ma leen di wax di ngeen ko dégg mu wax ko, amul problème. Waaw, déglu leen rek.
Yow Baye Mbaye Niass, kaay toog ak ñun, ñu toog ma wax ak ñoom, wan leen lii dëgg gi, ñu gis luy dëgg gi, ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy kilifa réew mi, di suñ kilifa ñun ñëpp, muy Macky Sall. Ñu ne ko kaay toog leen, nañ leen teg lii ci suuf. Man loolu lay ñaan Yàlla, waaye man ñaanuma Yàlla kenn tàccu ma, ñaanuma Yàlla kenn yëkkati ma.
Déglu leen.
Soxlawuma ci daraja, ndax am na naa daraja ba pare, fu ma tourné am naa ñu may topp.
Voilà.
Waaye dëgg dafa nekk ci xol, dëgg joo xam ne dama ko yore mu nekk ci sama biir xol, may dund ak moom man ak kese ak Yàlla, dafa métti.
Wallahi MC Niass ndeysaan.
Man rek ak Yàlla dafa métti. Maa ngi ñaan mbooleem xalifa yi, Cheikh Muntaka, Cheikh Mahi Si, Mahi Niass sama sëriñ, bu Kunta, bu Laayeen, bu ñëpp nañ moo seen rakk laa, ndax doomu Baay Ñas laa, jaatu Baay Ñas, ñoom samay mag lañ, waaye samay sëriñ lañ, samay kilifa lañ.
Déglu, yéen a ngi dégg. Waaw,
Nañ leen toog ma wax leen lii dëgg, ñu gis ko, ñu toog ak président wax lii dëgg, réew mi delluwaat
dégg ngeen MC Niass nee na gars yi aimé leen vidéo bi. Yéen waa YouTube, vous êtes presque 2000 personnes. Yéen waa Facebook tamit pareil, aimé leen vidéo yi bu baax, def leen ay cœur. Waa YouTube ñu ngi koy censuré ci yéen. Ah, boo leen bëggul rek ñu arrêté ko YouTube, ñu defee ko Facebook tamit. Ah, parce que sinon buñ koy seetaan tamit te affaire yi tamit ñëpp mënuñu ko soutenir, après day mujjee nekk leneen quoi, parce que ñu ngi koy dagg ci fii nii. Voilà, donc gars yi déglu leen.
nekkaat ci jàmm.
Wallahi wallahi,
Billahi wallahi lazim, fenuma te duma musa fen, fenuma te duma musa fen, barke alquran al karim. Ku wax nag ne am nga sama audio, waxoo dëgg, waaye nag am
dégg ngeen MC Niass nee na képp ku wax ni am nga audioom yu mu yor, waxoo dëgg. MC Niass a ko wax de, du man maa ko wax. Donc audio yi MC Niass mu ngi koy yor te joxu ko kenn. Est-ce que wax boobu leer na déjà? Du man maa ko wax, dégluwaat leen,
dëgg, waaye nag am na ñoo
déglu leen.
ne am nga sama audio, waxoo dëgg, waaye nag am na ñoo xam ne jox naa leen ko, dénk naa leen ko,
Voilà, donc am na ñoo xam ne moom moo leen ko dénk, à part ñooñu kenn yoru ko.
ñoo xam ne su ma leen waxee dee leen ñu dee, su ma leen waxee dund leen ñu dund, ñooñu am nañ ko.
Voilà,
Waaye muy Morgan nag, muy keneen ak keneen, kenn amu ko ci, man maa ko wax,
da ngeen MC Niass lu mu wax, xanaa leer na. Donc MC Niass du ko génnee, MC Niass lu mu yor li MC Niass moom mooy MC Niass. Toog leen ngeen seetaan rek lu MC Niass ñu yor, mu ngi nii di ko wax kay, mu leer ci nopp sénégalais yëpp. Déglu leen rek. Mollah Morgun amu ko ci.
man maa ko wax, man Baye Mbaye. Kenn amut sama audio, kenn ku nekk ci biti amut sama audio, kenn amu ko ci. Kuy wax da ngaa wax lu la neex, man sama digganteeg Yàlla rek laay wax.
Wallahi wallahi, man mii sax aw ma ko, wallahi mosoo ma ko jox.
Kenn amu ko, ñu ko am mu ngi ci nag ay clé, mu ngi ci ay cerveau, am na ñu ma ko jox, waaye ñooñu sama ndigal la ñuy xaar, wala suñ ma demee ba gisatuma li ma leen wax lañ war a def, waaye kenn amu ko, te lu may wax nii du caaxaan.
Dëgg la. Voilà, donc loolu leer. Donc son bi leerul, son bi leerul. Ah waa, yéen waa YouTube, xaar leen ma defar leen son bi. Son bi leer na de sama gars yi, wala boog son bi baax na. Déglu leen.
Su fekkee dëgg rek lañ bëgg, nañ ma woo kilifa yi, ma toog ak ñoom, ma toog ñoom ñuy dégg may dégg.
Donc
Wallahi
son bi baax na de sama gars yi. Ah, yéen ñi ma naan son bi baaxul nii, son bi baax na de.
maa ngi koy waar ci alquran, su fekkee lii may wax am, Yàlla bu ma àggale koor gi,
Yéen ñi nga xamante ni son bi baaxul ci yéen, bës leen bouton like bi bu baax, ngeen like vidéo yi. Loolu mooy tax muy xaw a kii ci yéen. Ah, donc aimé leen vidéo yi boo leen bëggee am qualité bu baax, qualité sonore bu baax. Loolu kese la. Ah, allo.
Yàlla naa dee. Wallahi lazim, Yàlla bu ma gis Cheikhu Tidiane, Yàlla bu ma gis Yonent bi, Yàlla bu ma gis Mawlana Cheikh Ibrahim bi ma bëgg, ndax man ban njëriñ lañ ma amal may sonn ci sonn gi, kenn fayuma, utuma ci kenn dërëm, ñaanuma kenn, maa ngi am sama lu ma am di ko sante Yàlla.
Waaw.
Sama famille ñoom xam nañ ma bu baax lii may wax ni waa Medina Baye suñ ko déggee danañ ma ko seedeel.
Amul ku ma ci deful teraanga, amul ku ma ci dul yëkkati di def, te Yàlla rek tax. Musuma am.
Waaw, loolu la rek, amee leen ko bu baax a baax a baax, dina ñëw.
Kenn problème ci biir Medina koo xam ne dañuy wax ne ñun ñaar ñi ñoo jotee nii nii, fàttali ko wuma ko bokk, fàttali ko wuma, jàmm laa fa am. Kooku nag nekk Leral TV.
Déglul.
Teg
Yow mi nekk Leral TV, yow la ñuy waxal, déglul bu baax. Dossier yaa ngi ñëw la, dossier yaa ngi ñëw. Da ngeen di sosal MC Niass ne enregistrement, ngeen jël Adji Sarr, ngeen ne ko defal vocal, mu def vocal, ngeen ne vocal boobu discussion la moom ak Adji Sarr. Capture d'écran baa ngi ni, discussion MC Niass ak Adji Sarr, capture d'écran baa ngi ni fi ko Adji Sarr envoyé vocal bi. Adji Sarr moo enregistré Mamour Diallo, envoyé ko vocal bi. Capture d'écran baa ngi ni, discussion bi lépp dina leer. Discussion baa ngi nii, ngeen di fen sénégalais yi. Xool leen lu mu bind ci turu Adji Sarr. Xaar leen ma won leen rek. Adji Sarr Sonko la bind ci tur bi. Xool leen discussion baa ngi nii entre Adji Sarr ak MC Niass. Gis ngeen appel yu ko Adji Sarr doon woo yëpp. Xool leen appel yi, gis ngeen appel yi, appel yii la ko Adji Sarr doon woo, nombre d'appel yii nii yëpp la ko Adji Sarr doon woo. Sama gars yi, dinaa leen dugalal audio bi après exclusivité, mais dama leen di commenter ay affaire pour mu gën a leer. Après dinaa leen dugalal audio bi ci sama chaîne YouTube bi. Donc discussion yaa ngi nii, MC Niass fenul benn yoon, Adji Sarr moo ko envoyé lépp loo xam ne mooy enregistrement ci affaire Mamour Diallo. Est-ce que léegi loolu leer na? Voilà, léegi ñu avancé waat.
Waxu Adji Sarr bi démb. Xanaa sooy nit di wax dana am ku koy tontu.
Normalement.
Nee na loolu la doon Adji Sarr di wax, ndax dafay préparer, ndax la Adji Sarr wax tudd kilifa yoon mu bugg ko etc. Nit ñi duñ dof, nit ñaa.
Adji Sarr voilà, jël naa le dossier en main léegi.
Te dina leer.
Dina leer.
Maa ngi yow la kaay.
Waaw.
Ba mu leer nañ, loolu man maa la ko wax. Te loolu maa ngi wax sénégalais yi, bis yàggul dara. Xam nga man damay wax di def, man bokkuma ak ñuy wax naan damay génne ak damay xaar ak damay na déedéet. Kaay.
Yow de génne nga ko fi.
May ma fii du mat ak laa la wax 2 jours dinaa la commencé heure bu ñuy ndogu.
Waaw.
Xool ma Sénégal yëpp, may teg waajooju taxaw ci télé bi. Ne
Dégg ngeen, MC Niass jox nañu rendez-vous, nee na lépp dina leer, lépp dina leer. Sama gars yi, dégg ngeen bu baax ah li mu wax. Nee na jox nañu rendez-vous, jox nañu rendez-vous ci fan yi nii, jox nañu rendez-vous pour sénégalais yépp ñëw, jox na leen rendez-vous. Dégg ngeen ko bu baax, MC Niass nee na jox na sénégalais yépp rendez-vous ci ñaari fan yi, nañu ñëw connecté wu, ngeen déglu ko, ngeen tàllal ko seen nopp. Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, invité na leen yéen ñëpp ngeen ñëw ci ñaari fan yi, dina wax ngeen dégg.
Man may jokkanteeg ndaw soosu.
Waaw.
Ma lay tegal benn preuve par benn preuve ci bopp.
Dégg ngeen, déglu leen.
Ñu taxaw ci télé bi. Ne man maay jokkanteeg ndaw soosu.
Waaw.
Ma lay tegal.
Déglu leen, fii nii la.
Kaas.
Yow de génne nga ko fi.
May ma fii du mat ak laa la wax 2 jours dinaa la commencé heure bu ñuy ndogu.
Waaw.
Xool ma Sénégal yëpp, may teg waajooju taxaw ci télé bi. Ne man maay jokkanteeg ndaw soosu.
Waaw.
Ma lay tegal benn preuve par benn preuve ci moom, sénégalais yi yeewu ci moom, ci loo xam ne lu leer naññ la.
Très bien.
Loo xam ne man maa la ko wax, lu leer naññ la ci ay nit, ci digganteem moom ak Macky Sall, ci digganteem moom ak politiciens yi nu muy doxalee. Ba ci laa la wax, naa la ko wax de, ba ci laa la wax, kër gi nga xam ne nee na am na ko ci booru ndox mi, jox nañ ko ko.
Ah.
Lépp dana leer. Ci moom Leral TV nag.
Waaw.
Gannaaw ci teleem la ñuy waxee, man di ma tudd. Ne ko maa ngi koy fàttali nag, ne ko bu mu fàtte ne jabaram sama mbokk la. Te avant bu koy takk, la xew xam naa ko. Na def attention bu baax. Foofu laa am pour wax.
Wallaahi.
Sénégal nañ ma bàyyi xel.
Non MC, puisque déglu ngeen, nee na na ngeen ko bàyyi xel, mu ngi leen di jox rendez-vous. Audio bi jeexagul, dégluwaat leen.
Ragaluma.
Puisque yaa ngi ñëw kay, Lépp dina leer.
Dawuma. Dama lay wax ne la ragaluma, dawuma, bougéwuma, maa ngi fii di dox si samay soxla, ku ma soxla maa ngi fii. Di la wax na la lu ma lay mujj a wax nga xam ko. MC Niass.
No stress, jamais jamais ma stressé, parce que kenn du teg ci sama bopp bi lu may stressé amul, ndax maa ngi lekk bu suur, maa ngi naan ba màndi. La Wally Seck waxoon rek, ndax xol yaa ngi féex. Man de sama xol a ngi féex, xaw ma nag xolu keneen.
Voilà.
Ñu may saaga nag, suñu demee ba dëgg taxaw, ñu xam ne am naa dëgg.